Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ay waay, lan ngeen bëgg a dégg? Du sama bés de.
C'est bon, voilà, merci beaucoup. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers suñu plateforme yëpp. Tey nag mariage sunu maman Ndiolé Tall Kamal Noir. Yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar, maa ngi delloo ziar bu wér. Di sant Yàlla ci Yàlla ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah. Sarak sa xarit Aïcha Rassoul, waaye bala ñoo ñëw ci jëmm jooju, ñëw ci Aziz Ndiaye moom mi nga xamante ni moom moo xewle. Ay ñëpp ñëw wuyu si famille Ndiaye.
Waaw, kóllëre la gunu Yàlla boole. Aziz sama frère la, ñu yàgg dëkk, yàgg séq lu rafet. Yàlla may ko soxna, soxna si nag nekk koo xam ne depuis bi may toppandoo xale la, muy Aïcha. Boo leen xoolee ci ay vidéo yu bari, day toppandoo lépp lu ma def. Loolu bëgg booba Aziz takkagu ko.
Doudou, sama jigéen nag ngeen di jël.
Bi ko Aziz takkee, macha Allah, déggal loolu.
Lu kenn xamul ci kaw suuf. Sama jigéen lu kenn xamul nag ci kaw suuf.
Bi ko Aziz takkee nag, ndeysaan, mu gën a dëgëral lépp nag. Waaw, loolu la.
Yàlla sunu borom def may ko tuut tànk, mu daal koy tuddee ki nga xamante ni moo di rakkam. Mu mel ni Aziz wàccul benn yoon yoonam, fi ko tànk yi nga xamante ni fa la ko papaam tegoon, fa la nekk ba léegi.
Waa ñoom yàquñu seen liggéeyu papa. Fexe nañ ndeysaan, yàlla na leen Yàlla lafal cat ba Yàlla boole leen ñu nekk ay famille, nekk benn, seen xalaat doon benn, seen lépp doon benn. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat. Aziz Ndiaye bu tuddee Baye Ndiaye doom war na, parce que Aziz mooy Baye, Baye mooy Aziz, c'est la famille.
Baye mooy Aziz.
Ñu ngi koy rafetlu trop, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Aïcha Rassoul doon xale boo xamante ni maanaam ku yaru la, ku am diine la, sénégalais yëpp seede lool ci moom. Yow mi nga xamante ni jege nga ko, lan nga nu mën a wax ci xale bi?
Waa baax, yaru, am diine, ah, nekk xale bu yaru, xale bu am diine, xale bu bari sutura. Waaw, loolu laa xam ci moom. Vraiment nekk ko Yàlla baaxal. Aïcha nag yàggul, yàgg na, waaye am naa ci moom cofeel goo xam ne gis naa ni muy doxalee. Ku nu yar la daal, ku nu yar la, ku nu yar la. Boo xoolee famille sax xam ne ku nu yar la.
Mais lan lañ mën a xaar tey fii ci ngoon?
Waaw, ah, def ba mu baax rek, Yàlla defal ñu jàmm, ñu yeggaleeg suñu sago. Lépp lu ñu mën rek, incha Allah, bu neexee Yàlla ak yonent bi, danañ ko def bu soobee Yàlla. Waaw, ci lu rafet, ci lu baax, waaw.
Waaw, nee na sa complicité yow ak Aïcha Rassoul.
Waa Aïcha gorom moo ma jëkk a bëgg, sama yaay mère Khoudia. Kii sama yaay la, mais dafa ma bëgg. Yaa Khoudia, kii sama yaay la.
Xajal ko mu ñëw, xajal ko mu ñëw.
Kii sama yaay la. Bi mu may bëgg booba Aziz takkul Aïcha.
Lu ma sa xew këram,
Yàlla na jàmmam yàgg du tas yaakaar.
lu ma sa xew këram danaan wool leen ma Ndiolé ndax dama koo bëgg. Mu nekk sama yaayu bopp. Bi ma àndee goroom it daf ci kontaan, xolam sedd ci. Moo tax lu ma mën ci lu baax ak lu rafet ak luy boole, man bu neexee Yàlla dinaa ci taxaw bu soobee Yàlla.
Incha Allah loolu nga xam.
Waaw, kontaan naa bu baax, merci beaucoup, jërëjëf.
May ma ci ñaari baat ci Ndiolé Tall ak Khoudia Diop. Khoudia sama doom ak sama taaw bu jigéen bi yàqul kër ndeyam, bàyyiwul yaayam. Ayda Njaay yaayam kër maa bi jaan kondaama juróom-ñaari bàkki ngéwél yi foo ko fëgg mu wuyu la. Bu demee Amérique damay andil ay mbubb. Bu nee këram fee cité Aline Sow defar ko tubarkàlla dëkkal ndeyam. Yàlla na jàmmam yàgg. Su ma rombee ci kaat kaatam ni ma duggal maa wa diggante Demba Yaasin ñey mbul dee njëmee ndaan ma kumbaay sa kumba maamam bëj giwal la battalat demba yaayam bëj giwal ngi gis ndam boog may sang ma caam kumba xole lay ci géeñ mbul ay dala yaayam tudd Jibril kumba fay maamam ma nga Tuubaa Penda Mbaay mi taxaw la yaayam tudd Bunaama Coro Fatim baayam bàjjo la Coro Fatim Samb sa maama nga sugeer waaye Maajoor may sa jong sa maama nga njaarnde Demba war a joojo paate sa maama nga sugeer sama doom ji waccul ndayam Ndiolé Tall rafet.
Sa kii bi dee ko tàllal yow tamit. Merci maman, kontaan nañu.
Xanaa sa nàmp la.
Wala mën nañ jiitu. Léegi ñu avancé.
Ñi ngay avancé, xoolal ñi nekkee fii ngay. C'est bon. Nañ dem bàyyi taxawaay bi day métti de. Taxawaay bi day métti, avancé leen, avancé leen rek ma dem.
Dama si biir. Da ngeen di arrière nag.
Ku ci teew moo yóbbu cër. Nee na moom ak seen Cheikh Diass Al Amin amuñu cër. Ku am cër, Cheikh Mouhamadou Habib moo am cër. Nee na ziar ko, jaajëfal ko ci taxawaayam ak taxawaayam ci lii nga xamante ni mën naa wax ni dénkaane waajur la ci sa waajur bu àndandoo seen maam Ali ma jigéen ku ne xamoon na la mu seqoon ak suñuy maam la mu ko daan indi.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc.
Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.